Ya Allah, Allah, Allah.
Ya Allah, Allah, Allah. Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, Allah, Allah.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di ndokkeel jaam bi bu baax. Képp kenn ci ñun, ñu ngi koy nuyu ci turam ak ci jëmmam, bi ittihaadil ismi wal musamma. Tey nag bis la boo xam ne bis la ci bisi Yàlla yi, ndax nag sanga bis bi mooy Mawlana Cheikh Ahmadou At-Tidjani radiyallahu anhu. Bis la boo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala moo ko yenkewal sunu sang bu rëy boobu nga xam ne moom mooy aynul wilayati, tafajjarat min bahri nubuwwati safiya. Tey bis la boo xam ne bisam sant Borom bi subhaanahu wa taala la, ci may goo xam ne Yàlla moo ko yënkewal ki gën a sell ci jaamu Yàlla yi, te mooy Cheikh Ahmadou Tidiane. Tey bis la boo xam ne bu ñuy xool bis Yàlla yi yëpp, bi ci gën a digg doomu mooy bis tey bii di bis Cheikh Ahmadou Tidiane la. Cheikh Tidiane la moom la Yàlla may ay may yoo xam ne làmmiñ danoo lot nga di ko tudd, ndax soo ko waxee ci koo xam ne yeyewul ko, dana ko inkaar. Te inkaar Cheikh Tidiane nag yaakaar naa mooy dayoo ñaaw def. Bis la boo xam ne bisu tey bii Seexu Tijaan ci la jël maqaamam kat mi yëpp.
Allahu akbar.
Kat mi nag baatu arab la.
Dëgg la.
Muharram la jor kat mi yëpp, mu nekk ñaari weer yoo xam ne ngëneel la ci ngëneel weer Yàlla yi. Te képp xam lan mooy weeru Yàlla yi, xam nga ñaari weer yi ñoo ci doon tedd, ndax ki ko Yàlla feeñee jëmm la comme jëmm yëpp, wala nga nit la comme nit ñëpp, waaye wallahi du nit comme nit yëpp. La bàyyi waxoon ñu Yàlla Muhammad, Muhammadun basarun wa laysa kal basari shirfi haqiqi wa rabbintaha summa. Bis boobu ne dañ koy yéegal ci bis yooyu, te bis la boo xam ne même ci saa yi rek dafay jaaxal nit. Jaamu Yàlla bu feeñ ci aynu maadi ñëw toxu dugg bi wax faas ci wax yi kéemtaan Yàlla bi subhanahu wa taala rek muy sëkk ñetti jéego rek gémmi taxaw Arafa. Loolee ku la aarif xamoo lan la. Ñetti jéego yooyu nag soo xamee lan mooy masaahiri Seex Tijaan yi, dafa dëgg jéego dëggaat jéego rek taxaw Arafa. Yàlla jox ko ne ma xam kat bi, te ku ne xam ne Arafa mooy kat bi,
Dëgg la de.
ndax kat bi yëpp mooy luñ tëj, dañ ko kase kase koo xam ne pour aarif mu na koo laal. Moo tax ma ne kon bis la ci bis Yàlla yi, te bis Yàlla yi subhaanahu wa taala tilkal ayaam nudaawiluhaa bayna Naas te naas yi ki fi diggu doom mooy Cheikh Tidiane. Kon alkatmu xaatimatu taharrufi mutlaqan aynul hama wa alal muluki fayda.
Allahu akbar.
Ma ne alkatmu xaatimatu taharrufi mutlaqan aynul ama wa alal muluki fayda. Bis boobu nag nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo digal Cheikh Tidiane yi, te ñëpp d'accord ne Cheikh Tidiane ñaari may yëpp moo ko moom, maqaama xatmiya ak maqaama katmiya. Yeneen toon nag li ñu xamee luy xatmiya ak luy katmiya, ndax ci katmiyatu bi rubuwati katmul katmi sirrun tahaqqaqa wa saara bi rukbaanan sharqan wa maghriban. Kon katmiya leneen la, lépp nag maqaama Cheikh Tidiane. Lu tax? Ndax seetaan mooy xaatimul wilaayat, moo tëj wilaayat foofu moom kenn ko sikk sax. Waaye nag bi mu demee dawroom bi ca baat nam ba foofu mooy katmiya. Am na jàm foo toog nag wuutu ko fa. Am na jàm bu toog foofu nag wuutu fa Seexu Tijaan yi. Waaye nag Cheikh Tidiane moo ko moom parce que dawru wilaaya la moo tax. Cheikh Tidiane moom xatmiya, moom katmiya. Waaye Cheikh ci boppam ne moom ci xatmi la toog, katmiya bàyyi benn waaye mu remplace ko. Soppe muy wax Seexul Islam El Hadji Ibrahima Niass. Kon maqaam bu doy waar la. Cheikh Tidiane nee na képp ku war sama gannaaw boo dëgg. La tax loolu nag mooy dawru wilaayatu. Ku xam lan mooy dawru wilaayat daw. Fa seetaan awla ba fa baatutoo te Cheikh da moo tax ca maqaam zaahira. Waaye baat na ba ka fa toog wuutu nga fa. Billahi la ilaha illa huwa mooy Cheikh Islam. Ma tax bàyyi bu ko tegee ba am sañ-sañ pays bi. Kon dara na yaa yuridu tiyaani ay musaafahatan fi bayti barhama tul fiha mukaafahatan te wala akul faradan wala barakatan min ard fi zilliha muwaajahatan bi maxbari Cheikh miskun fi musaafaha. Li tax ba am sañ-sañ wax wa jooju nag la ko may xam nga lan la fi mu toog moo ko may. Te ñu bëri na xamuñ lan la muy ma xam kat miya. Xaddi bi yëpp tey ñu ngi def kat miya, ñu ngay màggal. Waaye wallaahi suñu waxee dëgg-dëgg lan mooy kat miya, danaan ku koy màggal wéddu.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaye nag dañ ko bàyyi noonu. Cheikh Tidiane yi moom xatmiya, moom katmiya day na sax. Waaye ñu ne xam ne katmiya ka fa toog kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass Islam. Moo fa toog moom Cheikh Ibrahim. Man ba ko toogee ne wul Cheikh Tidiane ci léppam. Daal toog ne xool Cheikh Tidiane, xool boppam. Daal man Cheikh fii ma toog nii bala jàmbur la. Gis nga bàyyi def si taw yéeme, xam nga lan la? Bàyyi dafay ñëw juddu zahir tey ba ñu seet daw buusi daw nit ne bàyyi te li yëpp dawru wilaay la woon, li yëpp dawru wilaay la. Moo tax bàyyi dafa ñëw du ñëw, bàyyi dafa ñëw bañ gis ko te fekk bàyyi da daw ñëwagul. Moo tax moo wax ne kon nag ay beneen yoon. Moo tax uxra tarawna ajaban min fayli salqat bi imaamu nujaba. Li tax bàyyi woon lii xam ne xam-xam ba fa nekk. Moo tax bàyyi na laa moom taxee ca maqaam bu njëkk ba daf na ayna barham et puis yéen wama barham hatta farafuhu bihi wa haabu lawla ani fa fi Cheikh Ahmadou ayaa mépp wala Ahmad moo fa nekk mooy Cheikh Allah. Loolu nag mooy turu maqaama katmiya, ñëpp a ngay màggal fu nekk rek, waaye nag dëgg la, képp ko màggal mag katmiya te màggal Seexu Tijaan. Seex Tijaan ca la wàllam ko fa toog, ca laaxiram ko fa toog, Zaahira moom moo fa toog, baatinam ka fa ut mooy kat miya kooku nag mooy Cheikh Ibrahim. Maa ngi ndokkeel ñëpp ci loolu. Am na loo xam soo ko waxee nit ñi duñu yëg ni lii am na. Te billaahi maqama kat yi ka fay toog mooy Cheikh Islam.
Dëgg la Baye. Barke Baye Niass. Moo fa toog de.
Moo taxoon Cheikhul Xayri mu ne alkatmu xaatimatu taarufi mutlaqan aynul hama waxale mu la fay.
Dëgg la de.
Kon ñu sant Yàlla baax. Moo tax ba tey bis la boo xam ne bis la ci bis Yàlla yi. Yàlla am na ci bis, bisu lan? Bisu shariatu, bisu lan? Tariqatu, bisu lan? Ak haqiqatu, mooy islam, iman, ihsan. Te bis yi may ñu ñëw ci asal ba léegi. Ci asal dafa am lu muy tudd, ci nubootu am luñ tudd, ci wilaayatu am luñ tudd, ci kaw tey am luñ tudd. Ku xamul lool nag man ngaa weddi ne maqaam du maqaama Cheikh Tidiane. Ah kay, maqaama Cheikh Tidiane da ñu du moom. Waaye dama ne Cheikh bi ko moom nag moo ko yéegul Cheikh Ibrahim. Foofu la bàyyi toog ani laa ilaaha illa ñëpp dee. Moo tax wilaaya mooy fana, nubuutu mooy baxaa. Wilaayatu mooy fanaaw, nubuutu mooy baxaaw. Soo ko weddee fa nabqa baqal bi nabi Muhammadin wala ismar ismi fi jarbi wal farq. Kon baqaaw ki moom muy dal Muhammad, fana ki moom mooy Cheikh Tidiane. Moo tax yaram dañuy rey ci asal mu dellu, parce que mu jël ko sëlmul laa yaqaasi bi sëlmul. Kon maa ngi ndokkeel ñëpp di wax ne tey dëgg-dëgg waxtaan taxu mu war a jóg. Dama doon ñëw fii rek préparé tuuti ñibbiwaat, waaye ma gis gars yi di ñëw, ma ne ah, gars yi ne ma ne ah, tey xanaa amuñu ay daayira yu bëri yoo xam ne ñu ngi def tey kat bi, pourtant gars yi ñëw fii ne tey nag. Ma ne kon gars yi dañ ma mos ko tuuti ci Yàlla bi. Dama ko wax ne nañ sant Yàlla bu baax. Soo leeralee mbir da ngay kii diw lay wax, waaye wuñ kenn dama la ma xam ak kat mietu ki ko moom mooy Seexu Tijaan ak fu ko mën a màggalee, ki ko moom mooy Seexu Tijaan, waaye ki fa toog mooy Cheikh Ibrahima. Encore une fois, dafa loo xam ne moo tudd xubboo dëkku am ibaadaat, dafa lu tudd ibaadaat ak xuboo di yëpp ak xubboo dëkku bokku na xam. Ibaadaat sharia moo ko moom, xubboo di yëpp nag wilaaya moo ko moom, xubboo nag xilaafa ko moom. Moo tax ñu kon xubboo Abdu zaati aynu siyaadati tasawada fii batna kulli siin maahu ila zaat, maahu ila zaat. Kii mooy zaat. Ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ziara. Yàlla bi kontaan lool. Yow ñu yàgg di guddee dëgg-dëgg tey oto yi amuñ, gars yi maa ngi oto lool. Incha Allah rabbi nañ ñibbi ba suba jàmm. Waaye li wér te wóor, li wér te wóor, li wér te wóor, xëccoo mbir am na.
Dëgg la.
Waaye am na ku ko moom nag. Bis bii tey ki nga moom mooy Seexu Tijaan. Cheikh Tidiane bi nga xam ne waxoon ne lépp lu bale ci Yàlla subhanahu wa taala dafa bale ak ko dafa bale yëpp yonte ñëw yi dikku, waaye la bay ci yonte ci yonte Oustaz dafa bale. Xam nga yonent yi kiiraay la, loolu kiiraay la ci aarifina billaahi. Da ngay wax la balee saatu li ko téye mooy àq Muhammad moo ko téye, xam nga moo ne mooy yonent bi, waaye la bay ci yonent Muhammad ko téye mooy Cheikh Tidiane. Loolu war a wax. Moo tax waaye ko ne mahani abil abasi afdal mahani wa afdal mahani shawqi sal mahaniya aba shawqu an yakuna mulasimin wa tarmata sum sakarana wa qad qussu bahra al-ghaybi fi bahri sirrihi wala al-akwani la wala mutawaliya ila qutba ahmad ahmad wa qasran wujudul kawni sayyida baliya haqiqatu sirrul kawni sani mukawini wa abdan farra safiya. Kii mooy Cheikh Tidiane. Gis nga Isa kawnu bii la bi kii bi Isa mooy Cheikh Tidiane. Maa ko wax. Kawnu bii kii bi Isa. Non, tey du ma tàng gars yi. Maa ngi leen di Ndokkeel, maa ngi leen ziar ci bis tey bii, bis la bis ndokkeelante gars yi. Képp kenn ci ñun boo demee sa kër, sa sant ala nabi na bëri, safar yu bëri, jullil ay rakk yu bëri, def ko tawsu ci kër Cheikh Tidiane, def ko ay sant ala nabi yu bëri, safar yu bëri, jox ko Cheikh ak Cheikh Tidiane. Tey moo ayee, moo ayee koo ko jox na koy nax kii moom mooy Cheikh Tidiane. Maa ngi leen ziar bu baax, di leen ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Jaajëf Cheikh Ibrahima. Salaam.